Andi ma wax.
Borom burdu bi.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sant, di leen gërëm.
Macha allah.
Kontaan naa torop ci déplacement bi.
Aïcha, tey bi ngeen jékki-jékkee rek gis vidéo bi tas, kenn ku ci nekk ta commencé Aïcha Aïcha, nan la leen def?
Nii la mel si kër gi, lu ko raw sax lay def.
Macha allah.
Ndax papam teg na ko palaasam, yaayam teg na ko palaasam, jox na leen cër.
Macha allah.
Waaye dañoo baax, yaatu, téye ñu nag, ndax koo téye rek xam na noo ko téyee.
Macha allah. Macha Tey xale bi tey soo leen lan ngeen koy accompagner?
Dëgg la.
Parce que gis nañ xale benn xale bu génn rek tey ji dañuy xool tuuti rek. Burdu niveau tey nag dañoo ñëw sees ko, mais nag ki nga xam ne moom moo fi teewal waajuram muy meilleur ami yaayam, tey moom lañ toogal nii. Aïcha, nuyu nañ la.
Ziar naa leen, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Kii di leen
Di ñu sant après.
Ah, andi ma wax.
Borom burdu bi.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sant, di leen gërëm.
Macha allah.
Kontaan naa torop ci déplacement bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, heure bu ma jullee di leen ñaanal.
Ah, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Borom burdu bi. Tata, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam.
Macha allah, ñu ngi lay fay.
Waaw.
Ah maman, ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare, tey dañoo ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy seen doom fii nii ci Kër Mbaye Fall, parce que tey mën nañ ne gis nañ fi xale bu nekk, waaye Aïcha moom macha allah dafa ñëw ak burdu niveau. Rawatina nag mu ñëw ci li nga xam ne mooy diine. Ñun moom yaakaar nañ ne kuy naxee rek sénégalais lépp mun nga ko kaa naxee ba mu des li nga xam ne moom mooy diineem. Tey jii looloo tax ñu def déplacement ñun ak suñu équipe bu Buzz Actu bi ñëw seet si leen.
Dëgg la.
Tey soo ñu doon wax Aïcha ban façon xale la, avant ñoo ñëw ci li nga xam ne moom moo waral coow li, lan lay doon?
Waa Aïcha, Yàlla dafa nekk, dafa def mu nekk xale bu nekk ci kër gi yaru. Moom nii nga gis nii, noonu la mel de nature.
Macha allah.
Reetaan beeg yëpp noonu la mel de nature. Ku mu àndal dalay reetaan loo sax.
Macha allah. Macha allah, macha allah.
Yaayam nag dafa nekk sama xarit.
Macha allah.
Baax seen waa kër yi, macha allah.
Macha allah.
Papam tam même chose, xam nga wax na ci papam. Diine bi fii la fekk baax nag, ñoom duñ waxtu jullu du leen raw.
Macha allah.
Te kër gi këru ñëpp la. Ku ñëw yaa ngi ci biir, bokk nga.
Macha allah. Macha allah. Macha allah.
Yaayam nag du def dara te waxuma ko. Moom moo ma wax sax naa ñëw.
Macha allah. Macha allah.
Ndax man fu mu nekkul man maa koy taxawal.
Macha allah.
Moo tax ma ñëw nii di seede, te li may seede nii dafa nekk loo xamante dama ko dund, teg ci sama bët.
Macha allah.
Ñi nekk xale yu yaru.
Macha allah. Macha allah.
Tey nii li ko dab nii mérito na lu ëpp lii. Parce que ndeyam wax dëgg Yàlla nit ku baax la.
Macha allah.
Baayam nit ku baax la. Mu nekk ci famille bu baax.
Macha allah. Macha allah.
Maa ngi dégg magam sànq naan la ñoom soxlawuñu ay ket ak yooyu. Waaye nit ki si boppam, te fi mu dugg, diine bi mu dugg, ku am lu mu ko may tam mën na ko koo may, parce que sa xol dafay sedd.
Macha allah.
Loolu kese la. Te xale bi dafa nekk nit koo xam dafa ñeme diine.
Macha allah. Macha allah.
Ni nga koy gis nii yu bari du ko def. Te waxtu julli du ko raw.
Macha allah. Macha allah.
Yaayam waxtu julli du ko raw. Kon nag ñun dañ koy ñaanal Yàlla fu mu bëgg egg, Yàlla na ko suñu borom eggal foofu.
Macha allah.
Te ngeen ñaanal ñu Yàlla lafal ko cat, dàqal ko seytaane.
Macha allah. Amiin.
Te lépp loo xamante ne mbëbëtam la ci lu baax, Yàlla na ko suñu borom teg loxo.
Amiin yaa rabbi.
Ñun loolu rek lañ koy dénk.
Amiin yaa rabbi.
Te na fan sami lépp lu ñu mën nañ ko def, parce que fi mu nekk nii kii day gàmmu ji, te gàmmu bi dañu bëgg mu neex.
Amiin yaa rabbi. Macha allah.
Macha allah, dañoo bëgg mu neex.
Day neex.
Ndax fi mu nekk nii, ah, ñun de ku gàmmul dañuy gàmm.
Ay daa mel ni gàmmu niveau la ngeen bëgg.
Ndax fi mu nekk nii, waaw kay, gàmmu niveau.
Gàmmu niveau.
Waaw kay, yéen tamit nag yéen ñu baax ngeen. Ndax mënoon ngeen bañ a ñëw.
Macha allah.
Waaye nag da ngeen ñëw, ngeen baax ba bëgg a dee.
Macha allah.
Taxawu ko, déglu, ndax seen liggéey la.
Macha allah.
Waaye nag da ngeen ci boole yaatu.
Macha allah.
Yéen tamit seen li ngeen bëgg nii ci seen lii ngeen di mbëbët di ko def, Yàlla na leen Yàlla defal cat, dàq leen seytaane te taxawu leen fi ngeen bëgg a egg, yéen a ko xam, Yàlla na leen suñu borom eggal foofu.
Macha allah. Amiin, amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi.
Man nag loolu laa amoon lu ma ciy sànni. Merci, jërë ngeen jëf.
Macha allah, ginnaaw bi ñu kiiwee kàddu yi rafet na, ñun tamit gis nañ ñaan yi, macha allah, sant nañ la, gërëm nañ la.
Mhm, mhm,
Mais tey jii dañuy gis ne ñaari xarit suñ demee rek tey jii ba nga xam ne nit ki dala naan remplacer ma, lu ma wax yow la, lu ma def tamit yow la, kon ñu war a mën a xam ne yow yaay yaayam, yaayam moom mooy yow.
mhm, mhm. Waaw,
Te kenn ku ci nekk xam na ne soo xësee ba jur rek tey mën nañ ne sonn nga, rawatina nag nga jur koo xam ne macha allah mel na ni Aïcha.
dëgg la.
Tey bi ngeen jékki-jékkee rek gis vidéo bi tas, kenn ku ci nekk ta commencé Aïcha Aïcha, nan la leen def?
Ah, ñun du lu ñuy bett daal, parce que xam.
Xam nga lu ñuy bett mooy li ngay répété, kii naturellement la ñëwee.
Macha allah.
Nii la mel si kër gi, lu ko raw sax lay def.
Macha allah.
Ndax papam teg na ko place am, yaayam teg na ko place am, jox na leen cër.
Macha allah.
Waxtu julli du ko raw. Lu diina wax, xoolal tey boo xoolee suñu borom fi mu ko fëlalee.
Macha allah.
Gàmmu mi ngi ñëw. Moom Aïcha Rasoul la tudd.
Macha allah. Macha allah.
Du dëgg.
Macha allah.
Moom lu ko wax looloo sax xamu ko.
Billaay.
Dañuy waxtaan rek te Yàlla tax. Lu ko wax loo lii moom xamu ko. Suñu borom la.
Macha allah.
Kon nag dañ koy sante Yàlla, sante ko suñu borom, sante ko ndeyam ak baayam bii.
Macha allah.
Ndax tey jii lii mu def nii mën na ko yóbbu fu sori. Te ci affaire diine rek la ko def.
Incha macha allah.
Du affaire foo, ndax bu doon foo ñun du yéen doo leen fi ñëw. Bu doon loo xamante ne affaire laay, affaire yu ñàkk fayda, doo leen fi ñëw. Mais lii suñu borom moo ko dogal.
Macha allah.
Kon nag dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ñaanal ko, di ko ñaanal nag, di ñaanal yaayam, di ñaanal papam ak maamam.
Macha allah.
Ndax am na ñoo xam am na fuñ ko teg. Man nag mënumaa wax ndax pap yaayam ñëpp la njaboote.
Macha allah.
Yaayam xarit, man kese duma xaritam. Dafa bëri xarit. Awandooy mii nga xamante ne ni moo tax tey lii am ba mu mun a feeñ. Moom tam seen waa kër yaayu xarit, yaayu yaayam la moom mii. Te ñooñu ñu baax lañu.
Macha allah. Macha allah.
Fii bu ma limee damay juum. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, koñ bi ñoom ñëpp fii la ñuy nekk.
Macha allah.
Kër gi boo fi ñëwee da ngay mel, day mel ni ñun ñi fii lañ dëkk.
Macha allah.
Kon yaatal bu mu ñu yaatal la moo tax ñu ñëw fi.
Macha allah.
Am na nu mu doon mel kenn du fi dugg, ndaxte tey koo fi xajalu du fi dugg. Waaye dañoo baax, yaatu, téye ñu nag, ndax koo téye rek xam na noo ko téyee.
Macha allah. Macha allah.
Du dëgg. Ñun daal suñu wax du bari ndax ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Macha allah. Ah.
Kontaan nañu nag, fu kontaan yam kontaan nañu.
Macha allah. Ginnaaw bi ñu xam ne contentement bi moom yaakaar naa nekkul yéen kese la, mais yaakaar naa ne Sénégal wala boog dañ naan àdduna bi yëpp ñoo kontaan.
Waa kay. Sénégal yëpp la.
Tey ji yéen ñi nga xam ne yéen ay xaritu yaaya, mën nañ ne sax yéen ay yaaya, parce que tey yéen koo xam ne rek tey yaa ko yar, yow mën nañ ne mën nga wax ci moom lu baree bare.
Dëgg la.
Tey xale bi tey soo leen lan ngeen koy accompagner, parce que gis nañ xale benn xale bu génn rek tey ji dañuy xool tuuti rek doo gis kenn koo xam ne dafa nekk ci ginnaawam, te yéen gis nañ ni ngeen di taxawoo xale bi, macha allah, bi mu génnee léegi yàggul, gis nañ ngeen nekk ci ginnaawam di ko accompagner, nii lay def, nii lay def. Tey loolu noonu force boobu lan moo leen ko may?
Waaw. Ah, luñ ko may rek ci luñ la wax ci yar bi. Parce que moom instant yi mënatu génn si biti boo bëggee dégg dëgg. Parce que bu génnee day sonn.
Macha allah.
Te pourtant xameewu ko woon ne nii lay demee. Dégg nga ba mu koy def sax yaayam yëgu ko, ndax kii la àndal, wax naa la.
Dëgg la.
Seeni ambiance, xam nga xale rek. Moom li nekk ci xol bi moom la génnee.
Macha allah.
Du dëgg.
Macha allah.
Instant yi nuñ koy dundee mooy ni koy nuñ ko Yàlla tegee rek, nañ ko nangu. Jàppale ko ci, xool ko fi muy dugg, xool ko fi muy génn, xool ko fi muy toog ak lu muy wax. Ndax xale la. Ndax yow boo gisee geste yi muy def nga xam ne xale la.
Xale la, macha allah.
Musul dund lu mel ni, ndax dafa sonn sax moom. Waaye suñu borom moo ko ko teg. Dañ koy nangu bu baax, jàppale ko ci, gunge ko ba fi mu bëgg a egg Yàlla eggale ko fa.
Macha allah. Macha allah.
Ci barke Seydina Muhammad.
Macha allah.
Waa waa kay.
Macha allah. Macha allah. Ginnaaw bi ñu déggee ki nga xam ne moom mooy yaayu Aïcha nu mu ko waxee, ñun tamit ñoo ngi tàggu ñëpp tamit di gërëmaat Aïcha bu baax a baax, di kontaan.
Waaw, yéen nag ku baax ngeen. Chaîne bi nu mu tudd?
Ah, bi mooy Buzz Actu 221.
Buzz Actu 221.
21, waa.
Ah.
Léegi ginnaaw biñ tàggatoo, yow tamit lan ngay tàggatoo wee yow soxna si waa?
Kan man? Waaw, man maa ngi tàggatoo rek di leen nuyu Buzz Actu 221, ndaxte yéen ñu baax ngeen.
221. Macha allah.
Ndaxte tey jii am na noo leen doon may sax mel sax ñun duñ leen accueillir. Waaye yéen seen bopp yéen a njëkk accueillir seen bopp, moo tax ñu accueillir leen.
Macha allah.
Ndax tey jii ku ne ñëw na fi ñu bañ. Duñ ko def nag parce que yéen ci boppam da ngeen ñëw woo moo tax ñu ñëw accueillir leen. Te li ngeen bëgg ci Aïcha mii, Yàlla ngeen toog di ko tourner ay yu bëree bëri bëri ci barke Seydina Muhammad.
Amiin wa amiin yaa rabbi.
Kontaan nañ si yéen, ñu ngi kontaan nag ci koñ bi yëpp.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Paa yeeg mère yeeg képp ku jël kiiwam rek di ñaanal Aïcha, ñu ngi kontaan ci yow. Di ñaanal nag yaayam ji gudd fan.
Amiin.
Di ko ñaanal papam, di ko ñaanal famille papam ak famille yaayam. Ma dégg nga magam rakku yaayam bi nga xamante ne ni mooy léppam, muy mam Mareem.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom mënoon na ñëw sax waaye dafa am lu ko téye, empêchement. Ba pare fi mu dëkk sori moo tax sax gisuñu ko.
Dëgg la kay.
Waaye mooy lépp yaayam, mook yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu bëgg egg moom tamit Yàlla na ko fa Yàlla eggal. Moom tamit li ngeen séntu ci moom nii te mu mbëbët bi Yàlla ngeen ko gis ci moom.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Seen télé bi Yàlla na avancé avancé, xaw ma seen chaîne bi Yàlla na avancé ci barke Seydina Muhammad.
Amiin. Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñun ñëpp nag kontaan nañ. Waaw, merci, jërë ngeen jëf.
Amiin, ñoo la gën a kontaan. Merci tata, kontaan nañ bu baax a baax.
Waa kay.